إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi leen di nuyu gannaaw bu ñu jiitalee sant suñu boroom, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp ci weer wu mag wi nu nekk, di sant itam suñu boroom bi nu may nu mën a dajawaat fii ci biir weer wu mag wi ngir di fàttalente. Buntu waxtaan wi, ni ngeen ko déggee ak ni ngeen ko gisee ci kayit yi, mel na ne am na wuute, waaye sax amul wuute, ndax li ñu bindoon mooy ayna nahnu min alquranil karim, fan lanu toll ci sunu dund alquran. Loolu nag jàpp naa ne bépp bind bu nuy waxtaane ci diine rek mën naa tontu question boobu, ndax lépp looy def ci diine ci alquran nga koy jànge. Point boo ca waxtaane mën nga caa gisaale sa bopp ci foo toll ci dundu alquranul karim. Kon bind bi ñu bëgg a xool ba xam nun fan lañ ci toll ci alquran, bind boobu dañ koy jël ci xaswatu Badr al kubra. Xam ngeen ne xaswatu Badr ay xew-xewam alquran daf ko nettali lépp. Kon waxtaane ko waxtaane alquran la. Su demee suratul Anfal, saar wi lépp ci mbirum Badar lay wax. Kon alquran la. Ñu bëgg a waxtaane xew-xew boobu, seet itam luñ ci mën a jële ci ay bind yoo xam ne daf nuy jariñ ci sunu dund, ndax alquran loo gis mu enregistré ko, xew-xew bu mu enregistré di ko nettaliwaat, day tekki ne ay leçon nga ca yoo xam ne mën na continuer di jariñ xeet bi. Bu fekkoonte ne xew-xew ba fa mu xewee rek layam, du ko nettali. Loolu sax moo tax sooy gis alquran di nettali xissa, du nettali détails yooyu yëpp, waaye point yu sensible ya nga xam ne ñoo ca nekk, nga xam ne mën nañoo continuer di ko jariñoo, yooye la alquran di tudd. Kon alquran lu mu tudd rek luy continuer njariñam di des la, comme ni fi alquran dese. Kon xew-xew boobu Buñ ko waxtaanee war nañ caa mën a jële ay bind, war nañ caa mën a jële ay waaru, bind yoo xam ne dañ koy jariñoo ci fii nu toll tey, fi xeet wi toll tey ci wàllu tënku ak wàllu jafe-jafe, nga xam ne niroo na lool ak fa mu toll woon jamono booba xew-xew booba di am. Kon suñu ko nafaree la tënki woon xeet wa ca jamono booba, war nañ koo mën a jële ay bind yoo xam ne dana mën a tinkiwaat xeet wi ci fii mu toll ci tënku gi mu tënku. Xam ngeen ne ci ay at ci gannaaw mas nañ fee waxtaanee al jihad, waaye ñi ngi waxtaane woon rek aljanibu nazari, muy côté théorie bi ni mu tëddee ak i atteem, waaye pratique bi nag nu ñu koy jëfe nag, waxtaanu tey wii dana ci joxe misaal complété waxtaan woowu nga xam ne jiitu woon na. Al jihaad tem doon baat boo xam ne ñi dul jullit dañ koo ragal lool, ba sax ragal loo ko lenn ci jullit ñi, ñu ragal baatu jihaad sax di ko wax, wala ñuy wax ne ci diine ji la bokk. Te mu doon loo xam ne waxuma la ci diine ji la bokk, waaye mën ngaa wax ne mooy moteur bi doxal diine ji. Te nag du lislaam rek moo ko am, mais lépp loo xam ne bëgg nañ koo saxal ci kaw suuf mu sax, il faut war naa am wet gu dëgër goo xam ne moom lañ koy wege. État boo dem day am armée ngir aar boppam. Kon lépp loo xam ne lu samp ci kaw suuf la, am projet de société boo xam ne moom la bëgg a doxal, boo xam ne du ñépp ñoo cay ànd, wala sax li ëpp ca nit ña duñ ca ànd, war naa am wet gu muy aare boppam, war naa am itam doole ju muy randalee gàllankoor yi ñuy teg ci kanamam. Loolu mooy aljihaad. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba muy xamle lislaam daf ne rasul amri al islaam, daf ne diine jii day bopp bi mooy nga dugg ci lislaam. Loo mën a def ci diine te duggoo ci lislaam, waxoo baati ashahadataan bañ considéré la ab julit, loo mën a defee du tekki dara, day mel ne jëmm ju amul bopp. Bu amee tànk ak ay loxoog yépp te amul bopp, du tax mu dund, du tax mu dox. Moo tax mu ne rasul amri al islam wa amuduhu assalaa. Mu ne nag kenn bi ko téye, pilier bi ko téye nag mooy julli. Mu ne wa dirwatu sinaamihi al jihaadu fi sabilillah. Mu ne nag sommet ba nag fa ca gën a kawe nee na mooy jihaad fi sabilillah. Kon jihaad ponk la boo xam ne kenn mënu ko génne ci lislaam, moo xam nag jullit ñi dund nañ ko wala dunduñu ko. Te bu ñu ko dundul, yeneen yu bari yuñ bëgg a dund dutuñ ko mën a tee dund na mu ware. Boo gisee ñu war di nettali xew-xew yi weesu woon, mooy ne xeet wu nekk su bëggee continuer, il faut day fexe ba digganteem ak paaseem bañ a dagg, la weesu woon bañ a dagg. Waaye bañ a dagg gay du yam ci rek di nettali xew-xew ya, di ko damoo ak di ko bàkkoo ak di naw ña ko doon def, te bañ caa jële ay bind ak i waaru yoo xam ne dana leen pousser ci ñu jéem a def seen kem kàttan buñ mënta egg foofa itam. Xew-xew Badar nag dafa bokk ci xew-xewi lislaam yi fees dell ak i bind ak i waaru, ni ko alxuraan détaillé wu ko beneen xeex boo xam ne am na ci lislaam. Kon ni ñu koy waxtaanee incha allah du ñu yitteel lool lool sax Ni ma ko waxee, détaillé xissa ba yépp la ca aju ci ay détails, ndax lu ca bari mbokk yi yàgg nañ koo dégg, waaye xool lu ñu ca mën a jële ci ay bind, ci ay point yoo xam ne am na ca biir xissa ba, suñu ko nettalee seet leçon yañ ca mën a jële, ñu mën koo dund ci suñ dund bii nuy dund tey. Xam ngeen ne lislaam lu jiitu xeex boobu di am, ni ma ko waxee ne dafa niroog situation bi mu nekk. Dañ koo jàppe woon rek mbirum ay nit yoo xam ne dañoo génn lu nit ñi miin, maanaam nit ñi dafa am lu ñu miin, réalité bu ñu xam, ñoom ñu créé leneen loo xam ne lu raar la, lu kenn xamul, bëgg a juyoog nit ñi. Te xam ngeen ne booba ak jaahiliya ak ceddo la ñuy dund, di jaamu ay xiram, di jaayante doole, di topp ay bànneex, loo bëgg a def def. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, suñ boroom yónni ko mu andi diine yi lislaam, diine joo xam ne day digle jaamu benn buur, wéetal borom bi tabaraka wa taala, dafay digle jokk ak bokk, dafay tere tooñ, dafay digle ak dimbalante, dafay xam la ne doom aadama sañu la yilif moroomum doom aadamaam di ko jaarale ci bànneexam, waaye doom aadama benn boor la am, muy borom bi tabaraka wa taala. Loola wuute lool ak la ñu miinoon, ak ni mu nuróowaat ak ni mu mel ci jamono tey. Xam ngeen ne lislaam fi mu ne dañ koo jàppee lu exceptionnel, lu raar, loo xam ne dafa wuute ak li nga xam ne moom la nit ñi miin. Ñu jàppe ko it loo xam ne ñi koy def mën naa am du sax lu ñu jublu dëgg-dëgg, mais dañ koy faje aw naqar rek. Xëy na ay nit ñu néew doole ñoo dem dajaloo révolté, bëgg a contre ñi leen yilif. Mën naa am loolu lañ ci jublu, mais sax du ay principe yoo xam ne dafa am lu mu war a réaliser wala mu am programme, waaye révolution la rek. Loolu moo tax bind bi ñuy njëkk a jàng ci xew-xew bi mooy xew-xew bi wëlbati ne gisiinu nit ñi ci lislaam, wëlbati ne gisiinu jullit ñi ci seen bopp sax, nga xam ne duggoon nañ ci biir lislaam, wëlbati na seenu gisiin wala gën na koo saxal, gën na koo dëgëral, gën na koo confirmer, comme ni mu wëlbatee gisiinu ñi nga xam ne ñoo ko contrôle, nekkoon ay yëf. Bu dee jullit ñi gën nañoo xam ne kon lislaam léegi du mbirum benn nit rek boo xam ne daf koy neex mu nekk ci di défendre boppam, waaye nit ki dafay war a seey ci biir mbooloo, ànd ak mbooloo ma défendre diine. Ñu yëg ne diine ji du moyen boo xam ne nit ki def ciy jaar pour réaliser ay intérêt, parce que ñu bari itam diine léeg-léeg noonu lañ koy gisee, da nga ciy nekk rek pour faj say intérêt. Comme nekkoon nga fee ab jaam, boo ci ñëwee dootu nekk, dootoo nekk ab jaam. Nekkoon nga ku ñuy xeeb, boo ci ñëwee kenn duutu la xeebati. Nekkoon nga ko ñàkk, boo ci ñëwee mën ngaa am, ndax dañuy dimbalanteeg yow. Waaye ñu xam ne lislaam looloo ngi ci biir, waaye loolu rek taxu koo jóg. Waaye principe yi moo fare kaw intérêt yi. Dañu war a sacrifier ay intérêt pour garder principe yi, mais duñu sacrifier principe yi pour régler suñuy intérêt. Da ngaa war a sacrifier wu, tàmbalee ko ci sa bakkan, sa alal, sa daraja, ngir garder ko li nga xam ne mooy principe yi l'islam. Ñoo xam ne kon principe yi moo fare kaw nit ñi, l'islam bi moo fare kaw nit ñi, waaye du nit ñi ñoo ko fare kaw moom. Loolu ci la ko jullit ñi gën a yëge, xam ne yow lay laaj nga sacrifié wu, mais kenn du sacrifié diine ji yow pour yow. Kon dégg-dégg boobu gën naa xóot ci jullit ñi, ci xare bi gën na koo wane.
Ndax lu ko jiitu dëgg la doon nañ leen lor kenn par kenn, léeg-léeg ñu jàpp nit di ko mbugal ay mbokkam wala ña ko yilifoon, su ko defee ñu di ko yërëm ak di ko dimbali. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax gàddaay leen, mais la daal toujours ñi ngi lay jéem a teggil coono bi nga xam ne yaa ngi koy daj ngir diine ji, ba nga far jàpp ne sax kon mbir mi ku ci dugg coono boo ci am daal da ngay yërëmtalu, dañ lay yërëm, ñépp war a taxaw ci sa wet di la soutenir. Ñaareel ba, yéefar yi ñoom it xamee nañ ci ne kon woote bi lislaam bi ndeke lu fulla wula, du la mbir mu romb di jàll rek, waaye benn procédé société la boo xam ne ñii dañ koo bëgg a dund, du benn révolution boo xam ne dafa gaar rek ngir aw naqar wu ñu am ngi ñu bëgg koo régler, bu naqar wa régler woo ñu dellu siwaat ci biir nit ñi. Ci lañ xamee ne ndekete affaire bi détermination, ñii dañoo am détermination ci la ñu nekk, waaye doonuñu ñoo xam ne mënees na leen a delloo siwaat ci biir société bi nga xam ne ci la ñu génne. Société bi kay moo leen di fekk. Bind bu njëkk boobu xare bi wane na ko, jullit ñi tëri nañ, tiire nañ ci yooyu leçon, xam ne l'islam kat engagement la boo xam ne yow yaa ko jël sa digganteeg sa boroom, te la ca jiitu mooy nga joxe sa bakkan ak sa alal. L'islam bi des moo la ëpp, moo ëpp valeur, yow ngay des, l'islam bi la ëpp valeur. Kon da ngaa war a bokk ci ñi koy alimenter pour mu dem, waaye bul doon koo xam ne da ngay jàpp ne yow yaa ëpp valeur l'islam bi, l'islam bi moo la war a dundal, moo la war a régler say problème. Ñaareel ba, yéefar yi itam xam ne kat lii mbir la moo xam ne ñor na ñi koy taxawee, ndax mbir su demee ba jaral boroom ñàkk bakkanam, jaral ko di xeex ak ay mbokkam, di ca rey ñuy rey ci moom, kon mbir mi léegi duutu mbir moo xam ne mu ñu mën a yamale la. Xare bi ci weeru jumaadal ula, ñu koy wax rakkaat ci gàmm, ci atum ñaareel ci gàddaay gi, ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn ànd ak 200 ci ay muhaajiroon ngir dogale ji njëggum Xuraysh. Njëgg benn koowaan lay doon boo xam ne wàllu koom-koom moo cay nekk, ay gëléem yoo xam ne dañoo sëf ay alal, loolu la ñuy tuddee al-ayr. Ndax xam ngeen ne Xuraysh muy Màkka fi ñu dëkk du réewum mbay, liñ daan soxla dañ ko daan wuti Shaam, moom la borom bi naan rixlata sitaai wa sayf, dañ daan voyager di dem ci jamonoy sedd ak jamonoy tàngoor, benn bu ci nekk danañu dem am marchandise yoo xam ne moom la ñuy wuti. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu déggee ne seen convoi boobu génn na, mu dem di leen dogale ci, ndax it am na ci droit, ndax dañ leen a tooñ génne leen Makka, ñu bàyyi fa seeni alal. Kon ñooñu leen ko def suñu mënee dal ci seen kaw nanguwaat alal jooju, am nañ ci droit, ndax alquran moo ne fa man yaqtada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma tada alaykum. Ku dal ci seen kaw tooñ leen, delloo leen ko lu toll ne lam leen tooñ. Bi mu ñëwee ba place bu ñuy tuddee al ashira, fa lañ yëgee ne nekkee njëgg ma muy convoi boobu di dem, dem na. Booba dañoo yor alal rek di jëndi marchandise, mais jëndaguñu marchandise mi, dañuy dem, waaye nag teewul ña nga ak alal ji ñu ko dara jënde. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dellu siwaat Madina, teewul nag mu yebal ay nit ñu koy déglul ba xam kañ la ñuy dëpp. Ba mu demee ba Ñu xibaar ko ne dëpp nañu, muy ñi mu yabaloon ñu koy déglul, ñu xam ne kat Abu Sufyaan moom moo jiite njëgg ma te wàññiku na ba diir bu gàtt sax dana yegsi ci barab boobu nga xam ne moom la ñuy tudde Badar. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam yabal ku ñuy wax Talxatu bnu Ubaydillah ak Saïd bnu Sayd pour ñu lu ñu tul ko xibaar boobu, xibaaru Abu Sufyaan, ba xam fan la toll. Biñ egsee ci place bu ñuy tuddee Alxawra, fa la leen Abu Sufyaan romb, yor 1000 gëléem yoo xam ne dañ koo sëf ba mu fees dell. Mu daldi gaaw, ñoom saxaaba yooyu ñu daldi gaaw delsi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xamal ko ne Abu Sufyaan wàññi ko ne ba mi ngi jàll. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: haasihi ayru Quraysh, fiiha amwaalukum, faxruju ilayha laalla Allaha an yunaffilakumuha. Mu dajale saxaaba yi ne leen: njëggum Quraysh mi, muy seen alal ji, seen alal ay yéen, génn leen dem dogale leen ndax Yàlla baaxee leen ko, jox leen ko. Waaye nag dëgërulul génn gi, ku mu neex dem, ku mu neex itam nga toog, néewul obligatoire da ñëpp dem, ndax booba dañoo defee ne am xeexuñu, waaye alal ja rek la ñuy dogale ji, te alal ja ña ko yor danañ armé wu sax, waaye nag armé wuñu armé kuy xeex, dañuy armé rek armé kuy garder alal ji ñu yor. Benn escorte rek la ñuy àndal boo xam ne ñooy escorter alal ji. Ñooñu bu ñu dajee ko armé duñ ko mën a dékku, ay bandeeg yooyu rek mooy tax ñu koy escorter. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di génn ànd ak 314 ci ay góor, loo xam ne ñaari fas rek moo ca nekkoon, ñaari fas rek lañu amoon ak 70 gëléem, te mat nañ 300 ak nangam. Moo tax dañ doon ay looj war gëléem yi. Boo waree dañuy wax gëléem gii ñett a ko bokk, su ngeen waree distance sàngam, kenn wàcc keneen war, kenn wàcc keneen war, ba ba ñuy dem. Ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëléem gi mu yoroon daf koo bokkoo nag Ali ibnu Abi Talib ak Abu Lubaba. Abdullah ibni Mas'ud mi ngi nettali ne kunna yawma badrin kulla salaasatin ala ba'ir. Mu ne xare Badar ñett ñu nekk ñoo bokkoon gëléem. Mu ne kaana Abu Lubaba wa Ali zamilay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñooñu ñoo doon àndandoo yonente bi, ñoo moomu bokkoon gëléem gi. Mu ne bi yonente bi alayhi salatu wasalaam waree nag ba war a wàcc, ñu ne ko laa nahnu namsi ank, ñu ne ko déedéet bul wàcc, noonu mën nañ laa bàyyee ñun ñu dox. Mu ne leen maa antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna anil ajri minkuma, ëpp leen ma doole te itam gënu leen ma soxla tuyaaba. Xoolal boobu bind njiit toll na yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu ko bëggee ne ko yow continuer la war, mu ne leen ëpp leen ma doole, am naa kàttan comme yéen pour dox, te itam li ngeen di wut ci tuyaaba ba tax ngeen bëgg a dox, tuyaaba jooju may soxla naa ko. Loolu nekk bindu ñaareel boo xam ne mën nañ ko cee jàngee itam ci wàllu njiit. Njiit lay njariñ ca la ñuy doxal, la mu jiite bu mu ko féetewoo. Waaw, parce que itam bokk na ci li nu gën a manqué fi mu ne mooy njiit, te melokaani kuy jiitu itam moo tax daanaka njiit amut. Ndax njiit ci lislaam moom daanaka du lu ñuy toog di réunion ko waxtaane, melokaan yi day mat ci kooku rek mu jékki-jékki génn, ñépp nangul ko. Waaye nag il faut melokaani njiit nag nekk ci moom. Gis nga ko lii kon bokk na ca la ci jiitu mooy bañ a bëgg ay intérêt. Maanaam soo jiitee dara, moyen yi ca nekk, bul daal ne may njiit li kon maa ko féetewoo, ab benn oto ngi ci kon sama oto, benn kër ngi ci sama kër, lu ca ne ci intérêt rek nga daal ne kon man maa ko moom, maa ko féetewoo. Ah, melokaani njiit day daal di bëgg commencé manqué ci. Gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam mënoon na comme maay chef bi kay, mën naa am gëléem spécial goo xam ne moom lay war, waaye gis nga ko dafa bokk ak nit ñi gëléem gi, te dafa nangoo wàcc ba wàcc am jotee. Waaye ñaareel ba it gis nga léeg-léeg njiit itam Day mel ne day soññe rek naan nit ñi def leen, waaye moom bëggul ab yool, mel na dafa soxlawul la ñuy def. Day koo xam ne dañ la jiite la demal taxawu ñey liggéey, nga toog ca ker ga naan dama leen di taxaw, gaa yey liggéey ngay soññe naan damay soññe. Wala gaa yey def pour am tuyaaba, da nga bëggul tuyaaba. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne wala ana bi aghna anil ajri minkuma, ni ngeen soxlaa tuyaaba laa soxlaa tuyaaba. Njiit yu bari nag léeg-léeg da leen di dañuy xaw a fàtt ne ñoom am nañ tuyaaba ba pare. Waaw, ñoom dañoo pare ci tuyaaba, ba tax na gaa yi la ñuy wutal tuyaaba di leen soññe, gaa yi waaw leen góor, waaw leen góor. Waaw yow nag loolu itam bind la buñ ci war a jànge. Loo jiite jiite la ñuy def ca liggéey ba kenn waru la caa jiitu, ndax lañ ca soxla war nga ko caa soxla, ndax loolu mooy tax sax ñu gëm ko, parce que yow mi ciy soññe ba noppi xeroo ci, ñooñu dañuy jàpp ne kat kon mbir mi ameewul noonu solo, wala nit mën naa yegg foo xam ne moom doyootul tuyaaba ji dara. Kon loolu bind la boo xam ne nañ ko jànge ci taxawaayu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, rawatina surtout ñiy jiitu, parce que li gën a nekk problème fi mu ne ci jullit ñi rek mooy njiit. Su njiit amee rek ñi koy topp moom dana daal di jàppandi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xare bi mu jox commandement xare bi drapeau bi nga xam ne ko xam ne almuhaajiroon ñoo ko jiite, maanaam benn contingent boo xam ne muhaajiroon yi ñoo ko jiite, mu jox drapeau am Ali ibn Abi Talib ak katiba boo xam ne contingent boo xam ne waa Lansaar ñoo ko jiite, mu jox drapeau ba Saad ibn Muaz. Ñi nga xam ne ñooy fare ndeyjoor muy ailier droite bi, mu jox seen njiit Zubayr ibn al-Awwam, ailier gauche bi mu jox ko al Miqdaad ibn Amr. Nga gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni mu mënee organiser, séddale na ko ñaar, waa Lansaar ñi ngi nii, Aliyu moo leen jiite, waa muhaajiroon Aliyu moo leen jiite, waa Lansaar Saad ibn Muaz moo leen jiite. Mu séddale armée bi itam ñaar, côté ndeyjoor ak côté càmmoñ, ñi ne ci ndeyjoor ak ñi ne ci càmmoñ, kenn ku nekk itam am ku ko jiite. Mu def nag ci gannaaw ki nga xam ne mooy nekk ci gannaaw li ñuy tudde as-saaxa Xays ibnu Abi Saasaa. Moom yonent bi nag mu nekk nag alqaidul a'la lil jaysh, muy nekk chef bi gën a kawe. Ñoom ñépp nag moo leen jiite waat ci ay ordam la ñuy wéy. Foofu itam bind am na fi boo xam ne dañ fi jànge organisation, parce que l'islam jullit ñi bokk na ci li leen manqué fi mu ne organisation. Loo wax rek ñu ne mbir yi daal jàpp ne ay mbiri baatin la rek, lépp dana baax daal. Fawda désordre boo xam ne du ñu jéem a organiser dara. Te xoola yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne wax yu gi day wàcc ci moom directement, mais teewul mu organiser def ko ni nga xamante ne noonu la ab armée laaj. Ba noppi itam séddale responsabilité yi, parce que itam léeg-léeg jullit ñi dañuy ànd di yëngu rek, mais kenn ku ne doo xam looy def, ku sawar rek tëb def dara. Te léeg nga sawar am cawarte lool, mais lii ngay def placé woo pour def ko, mënoo ko, amoo xel mi, amoo kàttan gi, donte am nga cawarte gi. Waaye jullit ñi dañuy dajale ku gën a sawar rek, daanaka sax booy far jiite mbir yi. Ku gën a sawar rek moo fay jëkk, moo fay mujj, moo lu ñuy yanu moo koy yanu, ñu daa kooku daal kon moo koy far jiite. Fekk na cawarte gi ak compétence bi bokkut, dañ ko war a xool. Lu kon dañoo war a séddale responsabilité yi, kenn ku ne xam sa rôle bi ngay taxawee. Gis nga ni mu ko séddalee, kii yaa jiite li, kii yaa jiite li, kii yaa yor li, kii yaa yor li. Loolu condition la bu mënta ñàkk ci liggéeyu mbooloo bu ñu bëggee réussir, parce que mbooloo suñu xasee ba ànd, suñu nosewul ànd ba, yëngatu ba mën naa bari lool, mais njariñ la mën naa néew. Kon liñ naan waddu ar rajul al munasib fil makaanil munasib, maanaam nit ki nga teg ko fi mu placé, fekk na placé na fa moom, placé na pour toog foofu. Loolu lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale la. Abu Sufyaan ba muy ñëw nag jiite njëgg moomu mu jiite muy ayir boobu, Moom ci boppam da leen a jiitu, ndax moom itam ku amum xel la, te xam na ne comme seen diggante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam état de guerre la ñu nekk. Te fi ñu romb, fi ñuy traversé, soriwul Madina lool lool. Mu ñaaw njortu ci ne daal boo wëtuwul, yonent bi mën na leen a dogale. Moo tax dafa jiitu ji, ñëw ba ci benn place boo xam ne ndox a fa nekk, fu ñuy naane la. Xam nga ñoom booba comme ay sàmmkat lañ, place ndox yi daanaka ñoo daan doon lieu de rencontre yi, maanaam fa la ñu daan daje. Bi mu ñëwee, kam fa fekk nga xam ne moo fa dëkk, ñu koy wax Majd Ibnu Amr, moom fa la nekk. Mu ne ko: ndax démb wala ñaari fan yi yëgoo fi kenn ku fi ñëw? Mu ne ko: a seetluwuma fi kenn koo xam ne daal ñaaw ñaati njort, lu dul ne gis naa daal ñaari gawar, ñaar ñoo xam ne war nañ ñëw ba ci ndox mi, ñu yësal seeni gëléem, daldi duy seen gambo ya ñu yor, seen defukaayu ndox ya ñu yor, ñu duy ko ci ndox mi, daldi dem. Abu Sufyaan daldi ñëw fa ñu yësaloon seen gëléem ya, jël ca neefarey gëléem ya, xar ko, gis ca tàndarma. Mu ne: ah, waa Madina ñoom ñoo am tàndarma ba di ko xonte seeni gëléem, kon ñii Madina lañ jóge. Gis nga ni ñu amee xel. Mu ne kon ñii fi ñëwoon Madina la ñu jóge, te kon mën naa am Muhammad moo leen yabal pour ñu seet ba xam fan laa toll ngir ñu mën noo dogale. Ca la daal di bàyyi yoon wa nga xam ne ca la jaarale woon njëgg ma, bàyyi yoon wa, daal di jël weneen yoon tefesu géej gi, daal di dem. Waaye itam yemul ci loolu, ndax it mi ngi ragal ne dëgg na bàyyi na yoon wi mu jaaroon, waaye mën naa am ñu xam yoon wi mu mujj jaar ba dab ko. Moo tax dafa daal di yeble, jël ku ñuy wax Dimdim Ibnu Amr al-Xifaari, fay ko ne ko: demal Makka, soo demee nga yëgal leen ne Muhammad mi ngi may dogale. Kooku dafa daal di jël gëléemam rek daal koy dawal. Ba mu déggee Makka, dafa xuuf bakkanam, dal di wëlbati ak tegu gëléemam, parce que loolu arab yi suñu gaafloo mbir ware na jàmm xewul, ni ñu tegee woon gëléem gi raxla bi ci kaw dañ koy wëlbati, dal di xotti ay mbubbam, dal di yaa ma'shara Quraysh allatimatu latima, Yàlla yéene ca pénc ma ne yéen waa Quraysh, musiba am na, musiba am na. Seen alal ya Abu Sufyaan yoroon dey, Muhammad da dogale na ko moo ki saxaabam. Duma yaakaar mukk ne da ngeen leen mën a sowe. Alxaws alxaws, gaaw leen ngeen xettali ji leen, gaaw leen ngeen xettali ji leen. Bu ko waxee nag nit ñëpp dal di génn, dal di def mobilisation générale la ñu daal di def. Abu Jahlin boobu moo ko jiite. Ñu dal di génn mat 1300 ñoo dal di dajaloo fi saasi ci ay xeexkat, yor 100 fas, yor 600 diro. Diro mooy mbubb yi ñuy sol, mbubbi weñ yi ñuy sol mu di leen protéger. Yor nag ay gëléem yu bari yoo xam ne lim ba moom suñu boroom rek moo ko xam, bari na lool. Abu Jahlin nag moo leen jiite. Nga xam ne ñépp lañ wax ne nañu génn. Abu Lahab moom demul woon, te la ko tee dem mooy dafa fekk am ku ko yoroloon bor lu mat 4000 te koo koo fay. Mu ne ko comme mënoo maa fay nag, demal ma ci guerre bi, yaa may demal ci guerre bi, loolu nga may fayee. Abu Lahab loolu moo ko tee dem. Walid ibn Mughira itam doon na sikki sàkka di bañ a dem, waaye Abu Jahl moo ko fekk fa mu toog ca Kaaba ga, andil ko njaqus cuuraay tegal ko, ne ko suurul. Mu ne ko lii nag, mu ne ko jigéen nga, gannaaw nangu woo dem ci ker bi. Kooku dal di mer, ne ko man da nga xam ne man duma jigéen. Moom it dal di mobiliser ak njabootam, dal di waajal xare ba moom itam. Abu Sufyaan ba mu demee ba jàpp ne raw na, dafa yónneewaat beneen ndaw. Fekk ñoom waa Quraysh génn nañ ba pare, seen armée bi commencé na génn ba ñëw fu ñuy tudde Juhfa. Mu yónnee leen ndaw ne leen da ngeen a génnoon ngir di Aar si seen alal ji. Léegi nag mucc nañu, baye bu ngeen dellu. Armée bi ñi ci ëpp ñépp xalaat ne daal kon danoo war a dëpp, ndax gannaaw la ñu doon wuti pour aar sunu alal jooju, alal ji raw na, kon daal amatul sabab pour ñuy dem di xeex. Waaye Abu Jahl daal di jóg, daal di discours ne: "Wallahi laa narji'u hatta narida Badran." Ne leen du nu dellu mukk li fekk demunu ba Badar. Ñu sax fa 3 fan di rey ci gëléem yi, di joxe aw ñam, di naan sàngara, jigéen ñi ak woykat yi di woy. Su ko defee arab yépp dégg nu, dégg sunu génn bi nu génnoon ak sunu mbooloo mi mu yor. Fala yazaaluuna yahaabuuna naa abadan. Su ko defee kenn duutu ñemeeti, ñépp a ñuy respecté, même Muhammad sax duutu xalaata di jéem a dogale sunu alal. Waaye am na xabila bu ñu tuddee Banu Zuhra, ñoom matoon nañ 300. Ka leen jiite nekk ku am xel lool, ne Abu Jahl: "Li nga wax noonu doon ko def. Nun daal sunuy alal lañu doon sowe ji, alal ja raw na, nun dañuy ñibbi." Daal ne képp ku bokk ci xabilaam, ci fameem, na nga dëpp. Ñoom 300 ñëpp ñu daal di dëpp. Moo tax 1000 rek moo desoon. 1000 lañu woon ak 300, waaye 300 yi ñoom dañoo dëpp, ñoom ñi ngi bokk ci Banu Zuhra. Léegi nag kon génneetuñu pour xeexi, waaye dañuy génn ngir tiitaru, jaay doole. Moo tax borom bi naan: "Wala takunu kallasina xaraju min diyaarihim, kallasina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'a annaas." Gis nga, batar, dañuy rëy rëylu ak di njistal nit ñi, di wane ne nii lan toll. Wa yasudduuna an sabilillah, ak it nag ñuy jéem a baare yoonu Yàlla wi, jéem a gàllankoor lislaam ba du dem. Léegi loolu mooy cause bi leen tax a génn. Léegi loolu la borom bi ne bu leen mel ne ñoom. Gis nga foofu itam kon bind gi fi ci jullit ñi, lu ñuy def nañ ko def ci objectif yu leer yoo xam ne dañ ciy wut ngërëmul suñu borom, waaye buñ ko def ci jaay doole. Jaay doole, nanu génn rek wane sunu force, jaay doole ba nit ñi ragal nu, loolu du jubluwaayu jullit. Moo tax borom bi ne: "Wala takunu", bu leen mel ne kallasina xarajoo min diyaarihim bataran wa ri'a annaas, Suratul Anfal. Léegi kon Abu Jahlin daal di décider fokk ñu dem Badar, campé fa, noos fa ay fan. Ñoom suñu ñemee danañ nu fekk foofu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu yëgee lool nag, am na xibaar ne moom itam Abu Sufyaan dem na, waaye waa Xuraysh ñoo ñëw léegi. Kon léegi duutu alal, waaye ab xeex moo am léegi. Loolu nag laaj na it ak njàmbaar, ndax it ñoom it bu ñu daal di delloo Madina ne nu nit kat xeex taxunu woon a jóg, waaye alal moo nu taxoon a jóg, danañ daal di woyof lool, bootu sax ñu fekk leen Madina, kenn duutu leen wegati ñoom itam bu boobaa. Te itam jullit ñi bu boobaa nga jógloo leen beneen cause boo xam ne du alal it day jafe. Kon day mujj mel ne li leen di mobiliser wuti alal, dogale ji boroomi alal rek moo leen mën a mobiliser, waaye dogale ji ay nit ñoo xam ne da ngay xeex ak ñoom dana jafe nga mobiliser leen ci. Bu ñu dëppoon dellusiwaat beneen yoon na nga ne leen nan takk xeex, déedéet. Teewul nag bi mu nee dañuy xeexi, xeex bi metti na lool ci ñenn ñi. Moo tax borom bi nettali ko nag: "Kama axrajaka rabbuka min baytika bil xaq", Yàlla moo la génne bil xaq. "Wa inna fariqan min al muminina la kaarihuun", lu bari ci ñu gëm Yàlla yi bëgguñu xeex bi. "Yujaadiluunaka fil xaq." Gis nga dañ doon discuter ak yonente bi naan ko: "Waaw nag, ñun alal lañ doon dogale ji, alal ja raw na, léegi fu ñu jëmati?" Mu ne: "Yujaadiluunaka fil xaq ba'dama tabayyana lahum ka annama yusaaquuna ila al mawti wa hum yanzuruun." Mel na ñoom dañoo jàpp ne dañuy dee, dañ leen di wommat rek, bu ñu eggee rek ñoom ñëpp dañ leen di rendi ñu dee. Parce que ñu ci bari moom loolu lañ yaakaaroon ne nun parewuñu pour xeex, bu ñu eggee ak lim bu néew bii nu yor dañ nuy maasale benn yoon rek. Borom bi ne ko: "Wa iz yaidukum llahu ixda taifatayni", Yàlla dig na la ñaari mbir, annaha lakum, fokk da ngeen ci am benn, mooy ngeen jot alal ja wala ngeen xeex ak ñoom rey leen. Waaye nag wa tawadduuna anna gayra zaati shawkati takunu lakum, yéen nag da ngeen a tànn bi nooy bi amuli dëkk, bi amuli dëkk.
Parce que jàpp bolal benn convoi alal nga récupérer ko yóbbu sa kër, loolu dafa nooy, dafa yomb. Boobu loolu ngeen bëgg, Yàlla nag bëggul boobu. Wa yuridu llahu an yuxiqa alxaqa bi kalimatihi wa yaqtaa daabira alkafirin. Gis nga kon tawaddoon am na bu ngeen bëgg, mais wa yuridu llah am na lu Yàlla bëgg. Li yuxiqa alxaqa wa yubtila albaatil. Yàlla dafa bëgg dëgg sax, neen jëm gannaaw. Walaw karihal mujrimoona, doonte naqari na kàccoor yi. Gis nga kon, doomu aadama doomu aadama rek la, fekkum da nga génnoon ngir alal, te doomu aadama dafa bëgg alal. Léegi mu soppiku léegi ab xeex boo xam ne sax préparé woo ko. Kon nag dafay war kenn ku nekk nga waajalaat sa bopp. Foofu itam bind bi ñu fiy jële, da nga ciy jële ne jëf ji ngay jëf ngir Yàlla, lu ci cërub bakkan gën a néew rek tuyaaba ja gën a rëy. Xam nga li ngay liggéey ngir Yàlla, léeg-léeg bakkan da ciy am wàll, da nga ciy amaale daraja, wala nga amaale ci alal, wala nga siiwaale ci. Waaye lu ca loolu gën a néew nag, tuyaaba ji gën a rëy. Moo tax mu ne leen turiidoona anna xayra shaati sawkati takunu lakum. Même bu ñu daje da woon ak ñoom nangu seen alal jooju, loolu it xeex nañ leen économiquement, waaye dafa neexaale ci bakkan, ndax alal jooju ngay yóbbu sa kër, dëgg la mettital na yéefar yi, mais dafa neex ci yow. Suñu boroom nag bëgg boo xam ne dana metti ci yéefar yi, metti ci yow, te sax doo ca jële alal, ndax boobu ca la tuyaaba jëy ëppe. Moo tax nag bi situation bi soppi ko, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag lu mu daan def lu nekk da ciy diisoo. Moo tax mu daal di dajale saxaaba yi, daal di diisoo ak ñoom, ne léegi kat gis ngeen ne kon xeex moo nekk ci suñu kanam. Abubakar daal di jóg wax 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 ju rafet, wax ne daal ñoom lu mu leen woo rek ña nga ci. Omar jóg wax, Miqdaad ibnu Amr daal di wax nag wax ju dëgër, ne ko imdi lima araka Allahu fa nahnu maak, ne ko demal ci li la Yàlla sant, noo ngi ànd ak yow. Wallahi laa naqulu laka kama qaalat banu Israila li Musa, du ñu la wax mukk la waa banu Israila waxoon Musa, ne ko izhab anta wa rabbuk fa qaatila inna haahuna qaaidun. Banu Israil loolu la ñu waxoon Musa. Ba leen Musa ne suñu borom nee na ñu dugg ci dëkk bii, dañ ne ko demal, yàgg yàgg Yàlla mi la ko wax, izhab anta wa rabbuk, ngeen xeex yéen ñaar yàgg Yàlla, fa qaatila, waaye nun fii la ñuy toog. Miqdaad ne yonente bi nag duñ la wax loolee, waaye dañ leen wax ishab anta wa rabbuk fa qaatila inna maakuma muqaatiluun. Dañ lay wax ne demal yaag sa boroom ngeen xeex, nun noo ngi ànd ak yéen di xeex. Ne ko fa wallasi baasaka bil xaq, maa ngi giñ ci ki la yónni ci dëgg, soo doxoon ak ñun ba ci place bu ñuy tuddee Barkul Ximaat, muy place bu sori la, nee na danañ muñ ba ànd ak yow ba egg ca place boobu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wax nga lu baax, daal di koy ñaanal. Waaye ñett ñooñu wax yépp, muy Abubakar ak Omar ak Miqdaad, moom ñoo ñëpp ci muhaajiroon yi lañ bokk, te muhaajiroon yi ñooy minorité ci armée bi mu àndal, ñoo ci gën a néew, ñi ci ëpp ñooy waa Lansaar. Te waa Lansaar ba muy jubóog ñoom ca Aqaba, dañ ne ko woon kat bala ñoo engagé di la protéger mooy nga ñëw ba ci sunu dëkk. Boo xasee nekk ci sunu dëkk nag, nuy aare sunuy jigéen di ko aare sunuy gone, noonu lañu lay aare. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon tiit ne bootuwul am nañ droit ci ne ko kat gannaaw génn nga dëkk bi, nun engagé tuñu ñu di la aar, ñu di la protéger. Moo tax bi ñooñu waxee ba pare teewul mu naan ashiru alayya ayuha nnaas, wax leen ma seen xalaat yéen nit ñi, te am na ñett ñu ba pare. Boo fekk waa Lansaar la jublu, waaye gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay tegginam du préciser naan yéen ñii laa wax, waaye ma nga kondi rek naan wax leen ma seen xalaat. Saad ibnu Muaz ne ko wallahi laka annaka turiduna. Saad ibnu Muaz bokk ci waa Lansaar ne ko dafa mel ne nun nga ci jublu de. Mu ne ko ajal, waaw yéen laa ci jublu de. Mu ne ko dangaa ragal ne dañuy jàpp ne am nan droit ci bañ a ànd ak yow ci guerre bi ndax nekkatoo ci sunu dëkk. Ne ko maa ngi wax ci waa turu Lansaar yépp di la wax ne fat an xaysu sit, laxasal départal nga dem foo bëgg a dem, wasil xabla man sita, jokkal ku la neex, waqta xabla man sita, daggal buumu ku la neex, waqus min amwalina ma sit, jëlal ci suñuy alal lu la soob, wa atina ma sit, lu la neex jox nu, lu la neex nga bañ noo jox. Loo jël ci suñuy alal moonu gënal la nga fa ba.
Suñuy alal loo ci jël, loolaa nu gënal fuuf la nga fa bàyyi. Loo digle ci ndigal danañ ko topp. Ne ko fa wallahi soo doxoon ak nun ba egg ci place boobu di Barkul Ximaat, danañ dox ànd ak yow. Wallahi soo ne woon dañ xuus géej gi sax, dañ ko xuus ànd ak yow. Yonente bi alayhi salatu wasalaam nag daal di kontaan, daal ne siiru wa absiru fa inna Allaha taala qad waadani ihda taifatayn. Daal ne kon dox leen, na armée bi avancé te ngeen bég, suñu boroom dig na ma ñaari nganaay yi, ngañaay yi, ihdal xusnayayni, ñaari ngañaay yi fokk danañ ci am benn. Benn danañu leen gañe, màng seeni alal yóbbu, wala nu am shahada, te shahada ku ko am da ngay daal di dem aljanna. Mu ne leen dafa mel ne maa ngi xool palaas ya yéefar ya nar a daal, dafa mel ne seen fa ñu nar a tëdd nar a meelu fa, dafa mel ne maa ngi koy gis. Fii itam dinañ fi jële bind ci ne ngànnaay bi gën a rëy ci jullit boo xam ne du tàggoog moom, boo xam ne lu situation yi bees bees mu daal di mën a comporté wu ànd ak moom, mooy al iman. Ndax xam nga mbir yi ni muy soppikoo du ko yëg. Situation bi day jekki-jekki, yow ba ngay ñëw ci aéroport waa jëla woon dara, mais mën ngaa jekki-jekki benn mbir fekk la fi boo xam ne da ngaa war a comporté woon noo xam ne bokkul ak ni nga waaje woon. Bu jekki-jekki rek ay nit dal di ñëw bëgg a dal ci suñ kaw. Ah, léegi da nga naan da ngay daw de, man ñëwuma woon pour xeex, dama ñëwoon pour déglu waxtaan, kon gaa yi daw leen. Déedéet, da nga war a adopté wu ànd ak moom. Man a gaaw adaptation bi saaba yi doon adopté wu, xoole ni ñu adopté woo fi saasi. Ba ñuy génn dañ doon wuti alal, léegi dem nañ ba ci yoon bi ñu ne léegi xeex a am, mais dañoo daal di am adaptation boo xam ne mel na léegi guerre rek moo leen tax a jóg. Loolu nag li la koy may mooy al iman. Iman mooy li nga xam ne moom foo dem ànd fa ak moom. Mais su fekkee sa ngànnaay matériel rek la, matériel ba bis boo ko fa bàyyee wala mu sori la, duutoo ñeme. Waaye iman mooy li jiitu, iman mooy li jiitu ci ngànnaayul jullit. Ñaareel ba da nga ci gis ne njiit itam war nay diisoo ak ñi mu jiite ba kenn ku ne jëlal sa bopp sa engagement, engagement personnel boo xam ne yaa ko jëlal sa bopp. Xam nga mënoon naa jékki-jékki ne ndigal li mooy dañuy guerre, bañ leen ci laaj seen xalaat, waaye kenn ku nekk wax loo na la ba nga jëlal sa bopp sa engagement. Te nit ki lu mu jëlal boppam engagement mooy gën a diis ci moom fuuf loo xam ne dañ ko ko obligé rek pour defloo ko. Ah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di commencé nag di jëfandikoo pexey geeram. Loolu itam jullit ñi war cee bàyyi xel bu baax ci ne fii àdduna la, soo fi nekkee da ngay jëfandikoo moyens yi àdduna laaj, amum xel di natt mbir yi. Moo tax li mu njëkk a jéem a fexee def mooy xam armée Quraysh ñaata la ak it ci ban place la ñu toll. Pour xam ban place lañ toll, dafa toog ba ay waxtu yu timis mu génn ànd ak ñaari saxaaba di doxantu, dajeeg benn góor gu mag ne ko waaw, ñun de dañoo dégg ne Quraysh génn nañu Makka bëgg a daje jeeg Muhammad, Muhammad it génn na Madina pour daje jeeg ñoom. Est-ce que yow xibaar boobu dégg nga ci dara? Mu ne leen ah, balee ma leen xibaar, yéen ngeen xibaar ma, yéenay ñan? Góor gi wax leen loolu ne leen yéenay ñan? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw, wax nu li ñu la laaj, danañ la tontu ñun ñooy ñan. Mu ne day bu fekkee dat bi ma dégg ne ci la Xuraysh jóge Makka day dëgg la, kon ñu ngi place sàngam. Xam nga ñoom dañoo mënoon à peu près temps, ñoom dañ naan bis bu nekk nangam ngay dox. Mu ne bis ba ma dégg ne ci lañ déparé Makka, su fekkee loola la, kon ñu ngi place sàngam. Muhammad it bis ba ma dégg ne ca la déparé Madina, su fekkee noonu la, kon mi ngi place sàngam. Te fa mu leen wax boobu fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk. Kon léegi yonent bi daal nay xam place bi, daal ne waaw yéenay ñan nag? Yonent bi ne ko nahnu min ma. Waaw, fu ngeen jógee la leen góor gi laaj. Waaw, yéen fu ngeen jóge? Mu ne ko min ma, nun ci ndox lañ jóge, ci ndox. Loolu tawriya la, tawriya la, ndax borom bi moo ne wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, kuy dund ku ne ci ndox nga jóge. Wa ja'alna minal maa kulla shay'in hayy, moo tax mu ne ko nahnu min ma. Waaw, mu naan maa, mu naan maa, maa ul xiraaq aw maa u maza, Góor gi dawal fasam di dem naan maa ndox ndox rek, kenn xamul ndox mu lan la di dem. Waaye noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, loo xam ne li mu wax dëgg la, te ba noppi itam def na ci tawriya, góor gi mënta xam kii fu mu jóge. Ndax bu ne kon ne leen jógee, mu daal di bëgg a xam ne kon nii la. Gis nga kon googu xel itam ci wàllu waxin yonente bi alayhi salatu wasallam daf koo amoon. Bi ñu ñëwee ba Badar nag, waa Quraysh dañoo yebal ñaari xale yuy ñëw di leen wutal ndox ci teen bi. Saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yebaloon ñuy rond, ñu jàpp xale yooyu andi leen. Fekk nag yonente bi di julli, ñuy dóor xale yi nag di leen laaj fu ngeen jóge, parce que boo saxaaba yi ba tey rek ñi ngi jàpp ne Abu Sufyaan rawut. Waaw, ku jóge ci ab xale yi ne leen nun ci Quraysh lañ jóge, ñu ne la déedéet, ci Abu Sufyaan ngeen àndal, boo demee wax leen nu fa Abu Sufyaan ne, Abu Sufyaan ma yor alal ja. Ñuy dóor xale yi. Bu xale yi ne nun gisuñu Abu Sufyaan, nun yéefar yi jóge Màkka, waa Quraysh yi xeex ak yonent bi, ñooñu lañ àndal, ñoonu yabal pour ñu rootal leen ndox, ñu di leen dóor. Bi yonent bi sëlmalee nag mu waaru ne leen waaw yéen, bu xale yi waxee dëgg ngeen dóor leen, bu xale yi fenee ngeen bàyyi leen. Ndax buñ leen dóoree bañ sonn dañuy ne kon ci Abu Sufyaan lañ jóge, ñu daal leen di bàyyi. Mu di leen loolu dañuy fen, jóge wuñ ci Abu Sufyaan, liy dëgg gi mooy ci Quraysh lañ jóge. Loolu nag da leen a neexul, daal di woo xale yu ñëw, mu ne leen waa Quraysh yooyu ñaata lañ ñi ngeen àndal? Ñu ne ko ah, xamuñu nu ñu toll de. Mu ne leen ñaata la ñuy rey ci ay gëléem par bis di ko lekk? Ñu ne ko daal léeg-léeg ñu rey juróom-ñeenti gëléem, léeg-léeg ñu rey 10 gëléem. Yonente bi alayhi salaatu salaam kon ne alxawmu baa bayna tis'u mi'a wal alf, mu daal ne kon nit ñi ñi ngi ci 900 ak 1000. Waaw, gis nga ni mu ko daal di à peu près daal day fexe ba xam nu ñu toll, bañ ne ko daal bis bu set danañ rey juróom-ñeenti gëléem wala ñu rey 10 gëléem, loolu la ñuy dunde par bis, loolu la ñuy dunde, loolu la ñuy lekk par bis. Mu daal ne kon ñi ngi ci diggante 900 ak 1000. Daal leen di laaj ñan ak ñëw ñoo ñëw, ñu tuddal ko kilifa yu mag ya yépp. Mu daal di wax saxaaba yi ne leen Makka sànni na leen aw resam, Makka la mu gën a foorle sànni na leen ko tey. Ñooñu su ngeen leen gañee lislaam dana am ndam ba faw. Nga gis ne kon foofu itam war nañ fee jàng bindu al axsu bil asbaab, maanaam di jàpp ci sabab yi, bañ a jàpp rek lépp loo xam ne dañ koy def ne lépp rek dafa dellu ci baatin, dañuy làmbatu rek nu mu dikkee baax na. Waaye fii ci àdduna da ngay jëfandikoo ay sabab, mooy nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam def, fexe na ba xam fu armée ba toll, fexe na ba xam lim ba ñaata la, fexe na ba xam itam ñan ñoo nekk ca biir mbooloo moomee ci ay kilifa. Foofu nag suñu borom tabaraka wa taala dal di tàmbalee wàcce ndimbal, mooy dafa dal di taw, taw boo xam ne dafa doon taw bu yem ci fi jullit ñi nekk, waaye fa yéefar yi nekk moom taw bu méttee méttee métti la fa. Moo tax borom bi ne wa yunazzilu alaykum min as-samaai maan li yutahhirakum bihi wa yus'iba ankum rijsa shaytan wa li yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdam. Mu ne Yàlla wàcc na ci yéen ab taw boo xam ne daf leen di laabal, te itam day dàq li seytaane naroon a dugal ci seen biir xol yi ci ak sikki sàkk, te itam day gën a dëgëral seeni xol, te itam day dëgëral seeni tànk. Maanaam suuf si dafa nooy, su xawee taw taw boo xam ne dana xaw a dëgëral suuf si ba ngeen mën cee dox bu baax, loolu day gën a dëgëral seen taxawaay ci kaw suuf si xare boobu. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala toujours mi ngi ànd ak ay awliyaam ñi féeteeg moom ci ndimbalam, ci sàmm gum leen di sàmm. Moom la wax ne yaa ayuha allazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Yéen ñi gëm Yàlla, su ngeen nekkee ci luy dëgëral diine Yàlla ji, suñu borom tabaraka wa taala dana leen may ndam, dana leen dëgëral te dana dëgëral seeni tànk. Naka noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag daal di dox ba ñëw nag ci Badar, daal di wàcc ci benn place, parce que Badar place bu yaatu la. Ku ñuy wax Xubaab ibnu Munzir ne ko waaw yow yonente bi, fii nga wàcc place la boo xam ne Yàlla moo la fi wàcceloo. Bu fekkee Yàlla moo la fi wàcceloo, laysa lana an nataqaddamahu wala nataaxar anhu, kon sañu ñoo avancé, sañu ñoo retard, dañoo wàcc fi nga xam ne fi la la Yàlla wàcceloo.
Wala ndax boog dug wax yu waaye pexey guerre rek la? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bal huwa ra'yu wal harbu wal makida. Mu ne ko déedéet, dug wax yu, fii sama tig-tagu guerre rek moo tax ma wàcc fi. Mu ne kon nag fii du place. Mu ne ko laysa bi mansil. Saxaaba boobu wax ko lool, jógal ba nga dem foo xam ne da ngay gën a jege ndoxum Badar mi. Badar teen ba fa ne da ngay dem ba gën koo jege. Su ko defee nu wàcc fa, nga xam ne teen bi ñun ñoo koy yore. Su ko defee yeneen siyaan yu ndaw ya fa nekkoon yépp ñu ngiisal leen, sakk leen. Su ko defee nag ñu daal def tabax benn mbalka boo xam ne ca la ñuy def ndox mu nuy naan. Su ko defee ñun ñu am ndox mu ñuy naan te ñi ñuy xeexal duñ am ndox. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laqad asharta bir ra'yi, ne ko joxe nga xalaat bi dëgg nag. Gis nga kon foofu itam bind gi fi bu am solo, mooy ne njiit li bu mu wéyee xalaatam rek, wala rawatina surtout buy njiitul diine, xalaatam boobu mu bëgg koo jox ak qudsiya, maanaam bëgg koo lii ak diine ji, bëgg a wane du lu kenn war a corriger. Ndax gis nga bi mu ko laajee ne ko ak wax yu la, daf ne ko dug wax yu. Fii nag kilifa ak diine lu mu wax dañ naan si kooku baatin la, ci baatin la ko xam. War naa leeral nit ñi ne loolu du baatin, samay xalaat dong nga. War naa tàqale ay xalaatam ak itam diine ji muy dund. Maanaam du caagee ni position boo jël rek diine la, wér na ci diine. Am na yoo xam ne moom sa xalaatu bopp dong nga ko jële, amoo ca aaya, amoo ca xadis, amoo ca dara. Boobaa da nga ko war a leeral nit ñi. Waaye soo dee borom xam-xamu diine nag, dañuy def ne position boo jël bu nekk, boo ko waxee boo ko waxul, teg nga ko ci aaya wala teg nga ko ci xadis. Su ko defee kenn du ñemee corriger. Loolu itam dafa mat di leeral, dafa mat di leeral ñi ngay jiite, parce que soo xasee jiite nit ñi ci diine, ñu wóolu la ci xam-xam, dañ naa kooku kay lu mu wax moom am na fu mu ko teg, lu mu wax rek am na fu mu ko teg, te fekk na mën naa mu wax loo xam ne ci xalaat dong la ko teg. Su ko defee kon ngay bañ di laxasu ci loolu ñu wax ne itam lu mu wax am na fu mu ko teg, ba doo nangu ku la corriger. Gis nga kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii kat du wax waaye sama xalaat rek la. Te gis nga bi mu ko joxee xalaat bi da koo nangu. Kon njiit itam war nay jariñoo compétence ñi nga xam ne ñoom la jiite, bu mu leen xeeb, bu mu leen xeeb, mais li ñu am ci expérience boo xam ne ñoom am nañ ko, na koy booleeg li mu am di ko jariñoo waale. Waaw, ma ne ku jiite ñi nga jiite ñëpp, fexeel ba kenn ku nekk nga xam li nga xam ne moom la mane, nga di ca jariñu, wala su ko proposé itam nga di ko nangu.